Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloog ñun ci di ñu seetaan, ñoo ngi am mbégte ak kontante gu yaatu di leen nuyu, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla dooli ko tawféex. Waaye noonu lañ koy ñaanal itam Serigne Ahmadul Muxtaar Mbàkke mi nga xam ni moom la ñuy xoole tey jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha ji. Waaye nag di yëkkati kàddu nuyoo, kàddu yi ziar jëmale ci jàmbaari Serigne Daaru Asan ji nga xam ni moo nekk ci Daaru Njaay fii, di Serigne Abdul Xaadir Njaay ak mbooleem ay jëwriñam yépp. Mbokk yi, ñu ngi ci wàccaay bis bu mag, bis bi nga xamante ni mbooleem njaboot ak Serigne Daaru Asan dañoo lëkkaloo di sant, di fàttaliku, di delloo njukkal jàmbaar jooju nga xam ni moo di Serigne Daaru Asan Njaay. Kon nag ñu amal ay jotaay spécial yoo xamante ni dañuy waxtaane jëmm ju tedd jooju. Waaye itam nag kenn ku ne xam na Daaru Njaay ci ak nasu, ba tax na mbooleem liggéey bépp dañ koo tënk ci ay commission ak ay sous commission. Ba tax na tey jii nag ñu am mbégte mu yaatu dalal ñaari commission yoo xamante ni kenn mënta wax màggal wax mbooloo ca waxoo leen. Ba ca jiitu muy commission organisation, ndax suñu waxee mbooloo xel yépp dana dem, suñu waxee bés xel yépp dana dem ci mbooloo, ca suñu waxee mbooloo dañ leen nas, organiser leen ba teg leen ci wennaw yoon. Kon commission boobu moom la ñu àndal. Gannaaw bi itam daañu ànd ak commission boo xamante ni ñépp xam nañ ni commission sociale day commission bu nga xamante ni mënta ñàkk ci organisation ci mbooloo, ndax taxawaay ba nga xam ni daañu ko am teewal leen fi. Kenn ku ci nekk nag ñu war a waxtaane seeni commission, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ak wàccaayu màggal gi. Kon du ñu def lu may jébbal kàddu gi Sëriñ Xaadim mu nuyoo. Ginnaaw xam naa nuyoo bi sax ak laaj bi ngir njëkkanteeg waxtu yi sax dañuy ànd, sa nuyoo ak sa laaj bi benn laaj day ànd, muy taxawaay bi nga xamante ni commission organisation am nañ ko ci màggal gi, wàccaay wi ak tolluwaay wi nga xamante ni toll nañ ko ci, ak bés ba incha allahu rabbi nan ngeen ko fas yéenee waajale, ak itam nan lañ ko fas yéenee organiser ba képp ku fi ñëw lay wàccuwaayam ñu mën ko koo jox ba mat sëkk. Waaye itam li kilifa yi mébét ba naal ko ba dénk leen ko, yéen tam ngeen mën koo matale.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital am nuyoo ko ziyaare sëñ Abdul Xaadir Ndiaye, xalifa sëriñ Daaru Asan, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem ay rakkam yëpp. Comme ni ko suñuy jàmbaar ji waxee rek, ngir ñu teewal fi commission de organisation bu jamaatu Ahiba Cheikh Assane si njiital Cheikh Mariam Afsa mi nga xam ne moo jiite commission organisation boobu. Mu laaj tamit laaj bu am solo ngir si li nga xam ne moom lañ jublu di wàccaayu màggaluk Serigne Darou Assane, tombeek le 20 janvier. Ku ne màggal wax organisation, waaye ku ne màggal tamit na berne. Kon ni mu laajee rek ngir ni ñu wàccaay def wàccaayu màggaluk Serigne Darou Assane Ndiaye, ndax kat dafa doon ay sous commission yoo xam ne dañoo nekk ci biir organisation yu fasantikoo, benn bu ne am ab cër si màggal gi boo xam ne moom lañ la jox ngir ngor koo wàcc def si wàccaayu màggaluk Serigne Darou Assane. Mu tombeek mu toll si juróom-ñaari sous commission yoo xam ne ñu ngi ci biir organisation, te benn bu ne am ci ab cër boo xam ne da nga ko war a taxawu si màggaluk Serigne Darou Assane gi. Ndax ñëpp a xam ne bi ginnaaw bi ñu falee bureau bi ak léegi, le 8 troisième mois 2021 fal nañ ay sous commission ngir def ko ay wàccaayu màggaluk Serigne Darou Assane Ndiaye. Te sous commission yooyu benn bu ne am nga ci ay ab sous commission, am nga ci ab commission boo xam ne def nga ko ngir wàccaayu màggal Serigne Darou Assane gi, boole ko tamit lépp mën a yemm ba benn sous commission ju am ay rëq-rëq. Ñëpp ci wàccaayu ni ñu ko commencé ci ay formation yu toll ci ñetti formation yoo xam ne def nañ ko ci wàccaayu màggalu Serigne Darou Assane, doon ci sous commission yëpp. Waaye sous commission bu ci nekk bu ne defal na boppam ay formation ngir si ay membre am. Kon loolu bokk na ci wàccaayu màggalu Serigne Darou Assane. Kon lañ leen di faram fàcce Sous commission bu ne lan mooy cëram si bis boobu ñu jëm. Ginnaaw bi ñu la waxee toll na si juróom-ñaari sous commission. Juróom-ñaari sous commission yooyu nag, sous commission sécurité la, sous commission base, sous commission ndox, sous commission internat, sous commission dalal gan, sous commission waañ, sous commission lu mel ne sous commission dalal gan bi, muy juróom-ñaari sous commission yoo xam ne ñoo boot ci commission de organisation ngir nekk ci wàccaay màggalu Serigne Darou Assane. Ndax ku ne sous commission base, ku ne base mënut a ñàkk ci màggal, ndax ci la ñuy def cérémonie bi, ci lañu jàngee alxuraan ak xasida yi. Kon sous commission boobu am na ay bànqaas yoo xam ne da ko def sous commission ngir mu boot sous commission boobu ngir liggéey bi gën a mën a yem. Sous commission yooyu man dañ leen koy faran fàccee benn bu ne nan la tëddee ay sous commission, ndax yii ay sous commission la, waaye yii tamit dafa bootu ci biir sous commission yooyu ngir liggéey bi gën a mën a jag. Liggéey bi tamit lenn lu ne nit ku ne sous commission ba nga bokk boo ñëwee rek mën a jàpp ci liggéey boobu, liggéey boobu gën a mën a yaatu. Ndax liggéey Serigne Darou Assane dafa yaatu te fenn fu ne boo ñëwee rek am nga foo mën a jàpp, rawatina sous commission organisation boobu. Ndax sous commission base bi dafa tënk ñaar yoo xam ne ñoom ñooy saytu lu war a dem ci liñ naan sous commission base, lu mel ne ki nga xam ne mooy saytu lépp luy matériel boo xam ne war naa dem ci biir base bi. Ñaareel bi tamit koo xam ne tamit moo yor lépp loo xam ne programme biir base bi la, moo koy saytu ci organisation bi. Ñaareel bi sous commission bi mi ngi mel ne sous commission sécurité, ndax ñëpp xam ne màggal Serigne Darou Assane nu mu toll ak mbooloo mi mu ñëw mënut a aaje, mënut a ñàkk ngir ñu sécurité mbooloo mi. Kon faaw sous commission sécurité ma ñëw ci màggaluk Serigne Darou Assane gi. Moo tax tamit ñoom tamit tënk na lu toll ci ñeent yoo xam ne day boot ci sous commission boobu. Lu mel ne fan lañ koo xam ne lu mel ne ki nga xam ne mooy siiwlu ci biir mbooloo mi, ndax kat ki siiwlu dana mën a comprendre ñi nga xam ne dañuy ñëw di def yëfi ñaawteef ak ki nga xam ne yëfi jubadi moo ko ñor, ñooñu moo tax dañuy siiwlu ci mbooloo moomu ngir di saytu nit ñooñu. Ñaare bi tamit kër sëriñ si ak lu mel ne fi ñu dalal ak lu mel ne waañ yi ak fépp foo xam ne mbooloom kër Serigne Darou Assane dafay nekk rek, danañ fa teg ay sécurité ngir ñu mën a sécurité mbooloo moomu. Beneen bi tamit biir base bi danañ fi teg ay sécurité moom tamit ngir ñu mën a sécurité base bi ba benn gàllankoor ji am ci biir base bi. Ñetteelu sous commission mi ngi mel ne sous commission ndox, ndax kat bis bi ni mu toll mënut a ñàkk ne faaw mu am ak sous commission ndox, ndax kat nit ñi dañuy soxla woon ndox fu ñu toll nag. Moom tamit tënk na lu toll ci juróom yoo xam ne ñooy bootu foofu ngir saytu liggéey boobu. Lu mel ne ci biir waañ wi danañ si rek ay mamour, ndax ku ne waañ day tàng lool te faaw ñu aaje lu jëm ci wàllum ndox, fal nañ mbooloo moom ngir ñu dem saytu loolu. Ñaare bi tamit fi nga xam ne moom la ñu dalal nit ñi danañ fa teg ay membre ngir ñu saytu wàllum ndox mi nekk foofu, si wàllum lu mel ne wàllum jàpp ak lu mel ne bu ñu bëggee laal ndox ak yu mel noonu faaw ñu saytu leen ba ndox du fa manqué. Ñetteel bi mi ngi toll si lu mel ne mbedd mi danañ ci teg lu mel ne ay bërigo def si ndox, mooy ku ñëw rek saa boo gisee ndox mi rek nga mën a bañ, mën ngaa bañ àgg si biir baas ba da nga mën a naan foofu ba du am benn gàllankoor. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne day saytu lépp lu wàllum bagage, mooy loo xam ne sous commission ndox jël na ko ci màggal ngir indi ko fi, fal nañ ab koo xam ne fal nañ ay membres yoo xam ne ñoom ñooy saytu loolu. Juróomeel bi mooy ci biir baas bi danañ ci teg ay membres yoo xam ne ñooy saytu lépp lu ndox ci li jëm ci biir baas, ñoom ñoo koy saytu. Beneen bi mi ngi toll ci ñeenteelu sous commission, ñu ne xam nga sous commission café, ndax ku ne jotaayu murit baaxoo na café, loolu mënut a ñàkk, surtout si Darou Ndiaye comme ni nga ko waxee. Moom tamit tënk na lu toll ci juróomi bànqaas ngir ñu saytu lu mel noonu ba ju am benn gàllankoor. Ndax kat buñ ne café faaw dafa aaje ngir ñu koy saytu ginnaaw bu ñu koy segg, ñoom fan nañ mbooloo moo xam ne ñooy segg café gi, mbooloo moo xam ne spécial ñoom ñooy segg café, ñoo xam ne segg café rek la ñu féetewoo. Fan nañ tamit loo xam ne mooy bagage yi nga xam ne ñoom dañ koy soxlawoo si bis bi, fal nañ ab commission boo xam ne moom tamit moo koy saytu. Ñetteel bi mooy fal nañ ki nga xam ne mooy lu jëm ci wàllum ndox, mooy lépp ndox mi ñu war a seggee ñoom ñoo ko indi, wala kaas yi nga xam ne dañ koy raxas ñoom ñooy saytu ndox moomu ba benn du doon ndox moo xam ne dañ koy jiixi jaaxa, muy ndox moo xam ne day ñàkk set ak yu mel noonu, ñoom fal nañ mbooloo moo xam ne ñoo koy saytu. Tamit fal nañ tamit lu mel ne raxas, mooy lu mel ne bool yeeg, lu mel ne cin yeeg, lu mel ne kaas yeeg, lépp loo xam ne matériel la rek fal nañ mbooloo moo xam ne ñoo koy saytu ngir ba mu gën a mën a set, ndax dañ ne set dafa baax lool. Jaayante yi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi lu mel ne ay café, ay suukar yu mel noonu, fal nañ mbooloo moo xam ne ñoom ñoo koy saytu ba mu àgg ci sëriñ bi.
Juróomeelu sous commission mu mel ne sous commission dalal gan lañ ko mën a waxee, moom tënk na lu toll si ñett yoo xam ne ñoom ñooy yor liggéey boobu. Bu jiitu bi mooy wàllum bagage, ndax faaw ñu soxla ay matériel, fal nañ mbooloo moo xam ne ñoom ñoo koy saytu. Ñaareel bi mooy fal nañ ñoo xam ne ñooy dalal gan yi di ñëw, mooy jóge ci dëkk yi ak ñi nga xam ne màggal gee leen tax a jóg, ñoom tamit fal nañ commission boo xam ne ñoom ñooy saytu mbooloo moomu ba fu ñu war a dem ñu dem fa. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne mooy wàllum berne, mooy ñi nga xam ne fuñ ñu daral bu ñu dalalee pare dañoo fal mbooloo moo xam ne tamit lépp luy berne ñoom ñoo koy saytu yóbbu ko fa fañ dalal mbooloo mi nga xam ne màggal ga leen tax a jóg. Juróomeel bi ñu xam ne sous commission waañ lañ koy wax, muy sous commission boo xam ne doon na sous commission bu rëy boo xam ne tey buñ la waxee taxawaayam si biir màggal gi, wax dëgg yàlla day doon taxawaay bu kawe. Ndax kat ku ne màggal Serigne Darou Assane Ndiaye ñu ne lu toll ci 210 maanaam moom la ñuy taal, muy 4 tonnes yi ceeb. Loolu mbooloo moo ko mën a togg. Waaye suñu mag yi fi jiitu woon si seeni xalaat yu rafet, ñu ne kat mbooloom kër Serigne Darou Assane Ndiaye lii nga xam ne moom la ñuy taal, wax dëgg yàlla commission de organisation am nañ pëstee fu taxawee ko, waaye bëgg liggéey bi yaatu moo tax ñu tënkee ko nii. Buñ ne 210 mbana, 200 yi mooy ceeb, 10 yi mooy soos. Waaye ñoom nii leen tëddee ngir programme bi. Ñu xam ne Dóoru Ndiaye mooy bànqaas, mooy quartier yi dañoo fal muy nekk 9 waañ, juróom-ñeent waañ lañ ko tënk si 200 mbana yi. Waañ wu ne am quartier bu ko moom. Tey ñu ne Dóoru Ndiaye ñu jox ko 25 mana, Guédé ñu jox ko 25 mana, Kerewele ñu jox ko 25 mana, Foras ñu jox ko 25 mana, Sura ñu jox ko 25 mana, Taïf ñu jox ko 20 mana, quartier bu Bamba ñu jox ko 25 mana, Darou Salaam Guédé ñu jox ko 15 mana, Diamaguène ñu jox ko 15 mana, mu nekk 200 mana. Ñoom tamit bagage yi am na ñu koy saytu comme ni ñu ko fale, ni ñu ko ñëwee saytoo, ñu toll ci ñeent banqaas. Ki nga xam ne mooy saytu lépp luy matériel boo xam ne sous commission waañ da ko soxlawu, moom fal nañ koo xam ne moom moo koy saytu. Beneen bi mooy wàllum soos bi, xam nga nee nañ 210 la, 10 yi mooy soos, fal nañ ñoo xam ne ñooy saytu lépp lu wàllum jëm ci wàllum soos bi. Beneen bi tamit wàllum raxas, nag kuy togg faaw nga raxas, te ku bëgg mu comme boo bëggee lu set tamit faaw nga raxas ko, moo tax ñu fal sous commission boo xam ne moo jëm ci wàllum raxas. Fal nañ tamit lu mel ne ci wàllum dala mooy dënale, mooy ñiy togg bu ñu toggee pare dafa am commission bu mu koy jox boo xam ne mooy dënale, mooy lépp loo xam ne fu mu war a dem, lu war a ndab war a dem rek ñoom ñoo koy yor ngir dënale ko. Juróom-ñaareelu sous commission bi mooy internat lañ ko mën a wax. Internat mooy saytu lépp luy matériel buy dugg ci màggal Serigne Darou Assane, sous commission bi moo koy saytu. Muy commission boo xam ne commission bu métti la, te luy dugg fii ci màggal Serigne Darou Assane ci matériel kenn mënut a wax nu mu toll. Te sous commission yi ñu liir nii, bépp sous commission boo xam ne jëlee na ko matériel, boo ñëwee ci loxo sous commission internat bi nga koy teg, moom moo koy saytu. Bu noppee jox la ko, soo liggéey pare tegaat ko ci loxo mu weññi ko, bu noppee jox la nga delloo ko. Kon doon na sous commission boo xam ne lu ko gën a métti amut. Waaye moom tamit da ko tënk si ñaari banqaas, mooy ki saytu matériel bi ak ki nga xam ne mooy jël añi ngir yóbbu ko ci kër sëriñ si. Ndax añi daanaka lu toll si ay mbana yu bari dañ koy jël séddale ko ci kër sëriñ si. Sous commission boobu la nga jox ngir mu séddale ko. Kon mën na ne le 16 janvier suñu programme Magal Serigne Darou Assane moom lay commencé, mooy sous commission base. Le 16 janvier moom lay commencé jëm le 20 21 janvier, ñun boobu la ñuy pare sous commission de organisation. Kon tamit ñu xam ne dañ koy ànd ak sous commission yi ñu wax. Am na si yoo xam ne ñoom tamit seen bis boobu la ñuy commencé, la ñuy démarrer seen liggéey. Am na si ñoo xam ne nag le 19 janvier la ñuy commencé, waaye am na si sous commission yoo xam ne le 16 janvier boobu la seen liggéey di commencé. Waaye ñëpp xam na ne sëñ Abdou Khadre Ndiaye soññee na si li nga xam ne mooy déguisement yi, seen soññee na ci déguisement yi. Waaye commission de organisation si njiital Cheikh Mariam Absa dafa joxe ndigal ngir bu ñu ñëwee soññuwaat si membre yi nga xam ne dañoo bokk ci commission de organisation boobu. Ndax dañoo baaxoo saa bu ndigal jotee ñi nga xam ne ñoo leen yilif soññ ñi nga xam ne ñooy bànqaas boobu ngir li sëriñ bi santaane ñu bokk ñu koy jiitu. Kon loolu mi ngi ci joxe ndigal ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey boobu. Mi ngi mel ne suñu kaale yu weex yi, comme ni ko sëriñ Abdou Khadre waxee ak ni ko defe woon ci suuru ziyaare bi. Kon mi nga xam ne képp koo xam ne bokk nga ci commission de organisation bi, déguisement bi Ak der gi ak lu mel ne kaala gi nga farataal ko bu baax a baax a baax soo ñëw indaale ko incha allah rabbi. Beneen bi tamit lu mel ne si wàllum jaayante yi, ndax ñëpp xam ne Sëriñ Abdou Khadre moo njëkk jaayante, yëkkati somme bu am solo commencé ko si jaayante. Xam naa waa social dinañ si ñëw, waaye commission de organisation dafa baaxoo saa bu ndigal jotee bokk si ñi njëkk a jug ngir def ndigal loolu. Kon loolu moo tax mu ne bu ñëwee képp koo xam ne bokk nga si organisation bi, jaayante yooyu na bokk sa yitte si màggal Serigne Darou Assane Ndiaye gi. Kon loolu moom la ñoom bu ñëwee ngir leeral leen ko ci wàccaay màggalu Serigne Darou Assane. Ñu ngi taxalu foofu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Khadim, leeral yi am na solo macha allah. Commission bi itam nasin wi ngeen ko tënkee lépp tubaarkàlla jaar na ci yoon, ndax yenn côté xëddeen dañuy yëgoo moo tax. Kon dañuy jox kàddu gi rek waa social. Kon su ko defee sëñ Mbàkke, sëñ Khadim ñu jox la kàddu gi ci taxawaay bi nga xamante ni waa social am nañ ko. Mu mel ni waa social itam at mu jot dañuy am ay taxawaay yu am solo yoo xam ni moom la ñuy def, di taxawal ay journée. Yéen seen wàccaay ci màggal gi fan ngeen ci toll, ak itam taxawaay bi nga xam ni nam ngeen ko cee am ci kàttanu Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu baal, di ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa sëriñ Darou Assane, ñaan sunu borom may ko fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram ba li mu yéenee liggéeyal lislaam ak maamam yu tedd ya, sunu borom kàttanal ko, may ko ak wér ba mu àggal ko ni mu ko bëggee te ànd ko mbooleem jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Di ziaral bu baax a baax mbooleem ku ñuy seetaan ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Kon bu ko defee ñu dikk ci li nga xam ne si ne mooy programme social ci njiital sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne si ne moo ko jiite, moo jiite commission bi. Commission sociale wàccaaw yi nga xam ne si ne moom lay waajale màggal gi daf ko tënk ci programme bi muy ñeenti point yoo xam ne dañ fas yéenee doxee ci durant màggal gi, mooy avant ak après. Bi ci njëkk mooy fas nañ yéene incha allahu taala le 17 janvier nin ko baaxoo amee ci at yi passé yëpp, muy organiser benn set setal boo xam ne si ne maanaam dañ koy ànd ak mbooleem njabootu Sëriñ Darou Assane gi yëpp ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem soppe Sëriñ Darou Assane, muy wàccaay woo xam ne si ne dañ koy waajale màggal gi, fexe ba fépp foo xam ne si ne nit ñi danañ fa dajee ñu fexe foofu ñu setal ko ci bam nekk bërëb boo xam ne si ne bërëb bu mucc ayib lay doon. Kon loolu ñu ngi ko jàppale 17 janvier incha allahu taala, ñu war a déparé fii ci buntu kër Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane, fi la war a déparé, ñu ngi war a jeexal liggéey bi fee ca koñu tokkoor ba. Kon foofu ñu ngi ciy soññ mbooleem ku yaakaar Serigne Darou Assane, ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw, ñu ngi la ciy soññ bu baax a baax, fas yéene bu bis baa ñu teel a génn, teel a def li ñuy def balaa naaj wee gën a tàng. Kon loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy baaxoo nañoo amal ci jour le 19 bi muy don de sang boo xam ne si ne daanoon ko amal ci at yi passé yëpp, muy wàllum maye deret. Wàllum maye deret nag day loo xam ne si ne boo ko tuddee ñu bëree bëri xëy na seen fit dana rëcc, ndax nit ku ñuul moo mel na loo tudd loo wax ba tudd deret rek day xaw a triste ci moom. Foofu muy loo xam ne si ne daanoon ko amal at mu ne, daanoon ko amal tey ñu bëree bëri daanañ dikk di ci def te yàlla tax. Muy mbir moo xam ne si ne mbirum jaayante la, mbirum jihaad la, ndax jël sa deret maye ko ëllëg sa mbokkum jullit moo xam ne si ne xëy na da koo soxla nga sauvé ko ci, mu waroon xëy na suñu borom dogaloon mu waroon a ñàkk bakkanam, te deret jooju mën naa nekk loo xam ne si ne moo ko sauvé, te loolu jihaad la, loolu tamit jaamu yàlla féete ko kaw. Kon liñ ciy foofu liñ ciy lancé appel mooy ñu ngi soññ mboolem ko yaakaar Sëriñ Darou Assane wala nga di ab soppeem, ñu ngi lay woo ci bis boobu noonu, te xam ne maye deret lu am solo la, te it mbir la moo xam ne si ne dafa baax ci wér-gi-yaram, ndax dana la may nga xam yow groupe bi nga bokk yow, dana la may nga xam yow ban feebar ban doomu jàngoro moo nekk sa yaram. Kon loolu nit ku nekk même buru woon màggal gi wala li ko commission sociale organisée ci màggal Sëriñ Darou Assane, war na yow boo toogee chaque 2 mois war ngaa dem hôpital maye deret, xool sa deret ba xam normal na wala normalul. Kon loolu lu am solo la. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp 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 ñëpp.
Souvent nag da ngay dégg nit ñi naan boo mayee deret nangam ak nangam. May dalal xelu nit ñi foofu, di leen xamal ne maye deret ki ko mën, ki koy xam mooy médecin bi nga xam ne si ne mooy jël sa deret. Moom moo mën a xam ki mën a maye deret ak ki mënta maye deret. Waaye amaana Xaadim Sëy mu nekk ca mbedd ma naa maye deret wóorut ak boo mayee deret da ngay nangam. Loolu wax la joo xam ne si ne teguwut fenn. Ndax nit ki pour nga mën a maye deret du caage ne ci ab sa gabarit yi mu toll da ngaa rëy wala da ngaa tuuti. Mën ngaa rëy lool dikk ñun la mënoo maye deret, mën ngaa tuuti dikk ma war a mën a may deret. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, ndax ren ñi ngi ko war a ànd ak incha allah taala hôpitalu Ndaamaatu, ñoom lañ ci war a àndal. Te it ñu am ñu ñoo xam ne si dañoo am yaakaar ci bis bi nag, maanaam bi ñu leen waxee kër Sëñ Daaru Asan, màggalu Sëñ Daaru Asan, ñoom dañ cee kontaan lool, jël ci engagement boo xam ne si ne fas nañ yéene suba teel danañ fa yegg si. Kon tamit ñu ni ñi ngi woo ñëpp, képp ku yaakaar Sëñ Daaru Asan ñu ngi woo nga fexee ñëw incha allahu taala jëfe ndigal loolu noonu. Beneen bi ci topp mooy dana am tamit même jour bi le 19 boobu noonu dana am consultation diabète. Képp koo xam ne si ne bëgg ngaa xam sa wàllu sukkar fan la toll, boo dikkee incha allah da nga fa fekk médecin yoo xam ne si ne ñoom ñoo yor wàllu woowu, ñoo yor wàllu diabète bi. Kon loolu tamit ñi ngi ciy soññ ñëpp. Tamit lu ama am solo nag, ndax jamono ji ñu toll nii néewaana koo xam ne si ne maanaam nga koy gis nii te xamul sukkaram fan la toll, te li ñuy consommé yëpp daanaka lu ci ëpp ëpp sukkar la. Te it jot na, baax na tamit nga xam yow sa sukkar fan la toll ba nga man di moytandiku lu bëree bëree bëri bëri. Kon ñu ngi ci woo ñëpp même jour boobu la 19 incha allah. Beneen bi ci topp mooy couverture médicale bi nga xam ne si ne danañ ko amal jour le 20 janvier. Tan baaxoo koo amal at mu nekk nag, muy ñu wut ñu woo ay kër docteur fu ci mel ne hôpitalu Jéemul, ñoom lañ ci daan àndal ci jour bi. Bu ko defee ñu dikk àndaale seen i médicament, àndaale seen i bagage. Bu ko defee képp koo xam ne si ne xëy na dara, ndax tamit comme ni ko sëñ Mbàkke waxee, màggal Sëñ Daaru Asan am mbooloo ñoo fi dajee, mbooloo mu bëree bëri moo fi dajee. Yenn saa yi nit dana fi dikk dara dal ko, mu feebar wala mu tension daaneel ko wala yooyu yëpp. Kon loolu mënut a ñàkk ci bis bi. Kon tamit loolu ñi dana am ci bis bi muy jour le 20 janvier bi incha allahu taala, muy couverture médicale. Képp koo xam ne si ne am nga dara lu lay métti wala laneen, mën ngaa dikk ñu xoolal la gratuitement, doo ci fay dara. Bu fekkee tamit xool nan la nga soxlawoo ay garab, ñoom bu ñu amee garab yi danañ la ko jox gratuitement. Bu fekkee amoo ko tamit, amuñu ko tamit, danañ la bindal kayit pour nga dem mën a jëndi garab yooyu. Beneen bi ci topp muy wàllu ndimbalante tan sa joxoon ko ñi nga xam ne si ne ñooy waa sous commission relation, maanaam ñoom ñoo koy saytu, muy ndimbalante. Ndax ku wax daayira wax ndimbalante, ku wax waa kër Sëñ Daaru Asan wax ndimbalante ak solidarité. Kon loolu tamit ñu ngi ci soññi ñëpp, ndax danoo waxoon ne danoo bëgg incha allah taala def ndimbalante bu am solo, boo xam ne si ne maanaam duñ ko tënk ci danoo soxla xaalis wala danoo soxla ay yére wala déet. Lépp lu waay am rek, moo xam yére la bu baax wala dàll boo xam ne si ne dàll bu baax la, wala ceeb wala diw wala xaalis, lu ci waay am rek nga ñëw jébbal ko waa social, incha allah danañ ko dajale fas yéene loolu noonu ñu dem àggee ko jox ko ñi nga xam ne si ne xëy na ci kër gi lan bokk te yàlla dogal seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu dimbalee leen ko. Kon loolu ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo waa bitim réew ak biir réew mi, ñëpp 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 ñu ngi leen ci woo. Kenn ku nekk nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Képp ko am looy joxe na social ba nekk sa quartier, boo ko joxe incha allahu taala dana yegg si fii ci mbooloo mi.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Sëy ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati nga ko, muy taxawaay bi nga xam ni waa commission sociale am nañ ko. Ndax kenn ku ne xam na ni sallallahu alayhi wasallam wax na ni anasaafatu minal iman, set ci gëm yàlla la bokk. Ngeen fas yéene tàmbale di set seesetal boo xamante ni mbooleem quartier Daaru Njaay ak li ko wër ba tokkoor ba foofu ngeen ko fas yéenee jeexale. Waaye itam le 19 amal itam ay taxawaay yoo xamante ni don de sang la, muy maye deret, ànd kook hôpital bu Ndaamaatu. Waaye itam taxawaay itam beneen taxawaay boo xamante ni am na solo trop, muy consultation gratuite boo xam ni daa jëm ci côté diabète. Loolu nag di loo xamante ni askan wépp ngeen koy defal, ca njaboot gépp ngeen koy defal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bés bay di bés boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax Serigne Darou Assane taxawaayam ci Seexul Xaddiim.
Taxawaay itam ci njaboot gi, taxawaay ci askan wi, noonu rek la mën a demee. Jërëjëf Serigne Mbacke Ndiaye, yow tamit ñu ngi lay sant bu baax, di sant mbooleem commission communication bi nga xam ni ñoo piloté jotaay yu am solo yi nga xam ni ñoo ngi koy def, lépp nag ngir fagaru ci lépp lu ñu war a jëm ci wàllu jotaay yi, ngir ñu mën a waxtaane jëmu ju tedd, jëmu ju sell ji sëñ Daaru Asan. Ca bésam nag suñ koy def, du ñàkk ñu taxaw ci taxawaay boo xamante ni taxawaay bu mucc ayib la ci wàllu organisation bi. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di santam mbooleem équipe technique bi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi, moo xam caméraman yi, moo xam monteur yi, moo xam réalisateur yi, ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.